Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko salmal ci ab yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu del siwaat ànd ak yéen jotaay yi ñuy amal ci téere bi di Aadaabul Mashi ila Salaa. Sunu jotaay bi mujj, ñu ngi taxawoon fi almusannifu rahimahullahu taala doon wax ci aji julli ji lan lay jàng ci julleem, maanaam julli juróomi. Waxoon nan ni bu dee julli fajar dafay jàng ci at-tiwaalul mufassal, tiwaalul mufassal, tàmbalee suratu Qaaf ba suratu Naba ci ñenn ñi, wala boog ci ñenn ñi at Takwir. Diggante boobu lay jàng ci julli fajaram. Bu dee julli timis, waxoon na li muy jàng mooy min qisaarihi, ay min qisaaril mufassal. Bu dee nag julli yi ci des nag moom, lu mel ni julli tisbaar, tàkkusaan ak gee, mu jàng min awsaatihi, ay min awsaatil mufassal. Kon loolu jëloon nañ ko ci jotaay bi mujj. Qaala rahimahullah: wala ba'sa bi jahri imra'atin fi ljahriya ida lam yasma'ha ajnabi. Almusannifu nee na jigéen su fekkee dafay julli, julli koo xamante ni dañ caa war a béral, nee na mën naa béral ci julleem googu, maanaam mën naa jàng ci kaw, ndax liy cosaan ci julli mooy góor ak jigéen ñoo ci yem. Maanaam jëf yi ñuy jëf ci biir julli ak wax yi ñuy wax ci biir julli yépp, góor ak jigéen ñoo ci yem, illa ida wujida dalilun xaas. Lu dul nag ñu gis dalil boo xam dalil xaas la buy wax ni lii dañ koo jagleel góor ñi kepp wala lii dañ koo jagleel jigéen ñi kepp. Bu dul loolu, ñoo yem ci mboolem jëfi julli yi ak mboolem li ñuy wax ci biir julli. Moo tax fii mu ni wala ba'sa bi jahri imraatin fil jahriya. Jigéen su fekkee dafay julli, julli goo xam ne dañ caa war a béral, mën naa béral, waaye nag bi chart ida lam yasmaaha ajnabi, su fekkee jàmbur déggul njàngam loolu. Bu fekkee jàmbur dafa nekk ci wetam, bu boobaa buy julli, julli goo xamante ni dañ caa war a béral, bu boobaa moom du béral, dafay yelu, dafay yelu. Lan moo tax muy yelu? Ndax dañuy ragal su béralee fitna tàbbi. Naam, njàngam am na maslaxa bu ci ne, maanaam njàngum béral fiiha maslaxa, moo tax muy béral, mu war a béral ci njàngum béral. Waaye su fekkee maslaxa boobu dafa nekk ci wetam mafsada, maanaam lor, bu boobaa dañuy jiital mafsada bi ci kaw maslaxa bi. Moo tax alqaida alfiqhiya alazima bu màgg boobu, dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Jalbul masalih te mooy xëcc njariñ, dabu njariñ, loolu dañuy jiital ci kawam dar'ul mafasid. Maanaam njàngam maslaxa mi ngi ci, maanaam dina ko dolli ak cawarte, naka noonu mën na nekk maslaxa ñeel keneen ku nekk ci wetam. Waaye loolu su fekkee mafsada dafa nekk ci wet gi, te mooy góorug jàmbur mi ngi koy déglu, ñu ragal fitna tàbbi, bu boobaa dañ naan ko njàngam loolu na ko yelu. Moo tax fii almusannifu rahimahullah mu ne wala ba'sa bi jahri imraatin fi ljahriya ida lam yasmacha ajnabi. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: Lil mar'ati an tajhara bil qiraati fi salawat al jahriya ida lam yasma'ha ajnabi. Nee na jigéen ji mën naa béral am njàngam ci julli yi nga xamante ni dañ ciy béral, waaye nag ida lam yasma'ha ajnabi, su fekkee jàmbur dégg ko, lima yuxsha fi dalika min alfitnati lirrijali al ajanibi minha, ndax li ñuy ragal fitna tàbbi ñeel góor ñi nga xamante ni ay jàmbur nañ ci moom. Xam ngeen ni baatu jigéen am na nu muy waxee rek mën na jeexital ci góor, rawatina alquranul karim. Alquran dafa ànd ak xalaawa. Loolu noonu su fekkee jigéen daf koy jàng, rawatina jigéen joo xamante ni Yàlla daf ko baaxe baat bu neex, am na nu muy jàngee rek day fitnaal góor. Moo tax ci jamono jooju su fekkee góoru jàmbur dafa nekk ci wetam, bu boobaa dañ naan ko bul béral sa njàng li, yelu ko, yelu ko. Limaada? Ndax su béralee fitna mën naa tàbbi fii. Moo tax mu ni lima yuxsha min fi dalika min alfitnati lirrijali al ajanibi minha. Mu ni wa yadullu li dalika annaha ida xadarat aljamaata wantaaba alimamu shay'un annaha tusaffiqu wala tusabbix. Mu lii tegtale loolu ni baatam, baatu jigéen mën naa jeexital ci góoru jàmbur, mooy moom bu ñëwee ci julli mbooloo, moom jigéen julli si mbooloo, loolu islaam may na ko, fekk shurut yi daje na. Islaam may na ko moom jigéen ji mu julli si ci jàkk ji fekkee shurut yi daje na. Moom jigéen ji su fekkee dafa julli si am lu gaar imam, am lu gaar imam, mu war koo joyante, boobaa moom laa tusabbix, du wax subhanallah comme ni ko góor ñi defe, déedéet. Maada tafal? Hiya tusaffiq, am day jël loxo bi dóor ci morom ji pour bàyyiloo xel imaam ni ko ah, am na lu la gaar. Mu ni fa fi saxiix albuxaari, ñëw na ci saxiix albuxaari an Sahl ibn Saad radiallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: maa li raaytukum akthartum altasfiq, man raabahu shay'un fi salaatihi falyusabbix, fa innahu ida sabbaxa iltufita ilayhi, wa innama altasfiqu linnisa. Ñëw na ci saxiix albuxaari, ñu toxalee ci Sahl Ibnu Saad, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: maa li raaytukum akthartum tasfiq, lan moo tax ma gis leen ngeen di bëril lu ngeen di tàcc wala jël sa loxo bi dóor ci morom ji ci biir julli? Fekk loolu dafa amoon sabab, mooy bis bi Abubakar di jiite ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw te yëgu ko, ñoom ñuy yëglu pour xamal ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na. Noonu ñu doon def noonu nag, gannaaw gi bi julli gi pare, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen wax ni: man raabahu shay'un fi salaatihi, képp koo xamante ni am na lu ko gaarati ci julleem, maanaam imaam dafa am lu ko gaar ci julleem, bu boobaa fal yusabbix, na ngeen tasbix, na ngeen wax subhanallah. Imaam xam ni soit am na lu mu bàyyi wala am na lu mu dolli. Fal yusabbix. Mu ne fa innahu ida sabbaxa iltufita ilayhi, ndax boo sàbbalee rek imaam dina la bàyyi xel, ah, dana ne xam ne ah, gaa yi li kat li tax ñuy sàbbal nangam moo tax. Mu ne la nag innama tasfiqu linnisaa, waaw, jël sa loxo bi dóor ci morom ji, loolu jigéen ñi ñoo ko moom, loolu mbirum jigéen ñi la ci julli. Kon loolu day wane ni moom jigéen kenn terewu ko mu julli julli béral béral ci, su fekkee dafa nekk moom dong wala mu nekk ak koo xamante ni du ajnabi ci moom.
Du jàmbur ci moom, mën naa julli mu béral, mën naa julli mu béral. Kon loolu la wax ni wala ba'sa bi jahri imra'atin fi ljahriyati ida lam yasma'ha ajnabi. Qala rahimahullah: walmutanaffilu fi lleyli yuraaci almaslaxa, fa in kaana qariban minhu man yata'adda bi jahrihi asarra, wa in kaana mimman yustamacu lahu jahara. Fii nee na almutanaffilu, almutanaffilu mooy kuy naafila, kuy julli jullik naafila, fi layli, ci guddi. Nee na kooku yuraaci almaslaxata, dafay sàmmonteeg wala bàyyi xel lan mooy maslaxa ci julleem googu, ci am njàngam. Waa ji mi ngi taxaw guddi di julli, julli guddi, almusalli lahu alxiyaar, moom mooy tànn, su ko neexee mu béral, su ko neexee mu yel. Dañ koo tànnloo foofu. Kon dañ koo tànnloo nag, day xool al maslaxa ca njàngam mu def njàngam guddeem. Moo tax fii mu ni wal mutanaffilu fi lleyli yuraaci al maslaxa. Mu ni fa in kaana qariban minhu man yataadda bi jahrihi asarra. Su fekkee daf ko jige koo xamante ni mën naa loroo ci am béralam, maanaam am njàngam bi muy béral mën na cee loroo, booba asarra, dafay yelu, du jàng ci kaw. Waaye nag wa in kaana mimman yustamacu lahu jahara. Su fekkee nag ku ñuy déglu am njàngam la, bu boobaa jahara, dafay béral, ndax alqiraa aljahriya fiha maslaxa, dafa am maslaxa bu ci ne. Benn, dina sawarloo ki nga xamante ni dafay jàng, gën a sawarloo. Naka noonu fiha maslaxa ci ñi koy déglu, moo xam njabootam na, moo xam loolu mën naa nekk maanaam maslaxa ñeel leen ñoom. Moo tax fii mu ni wa in kaana mimman yustamacu lahu jahar. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: almutanaffilu fi lleyli yajharu fi salaatihi ida lam yu'di bi jahrihi ahada. Neen almutanaffilu fi lleyl, kii naafila guddi nag, yajharu fi salaatihi, dafay béral ci julleem googu. Waaye nag ida lam yudi bi jahrihi ahadan, su fekkee lorul kenn ci béralam googu. Ci misaal, ka naimin, mel ni kuy nelaw. Dangaa jóg di julli, waaye ci sa wet wala néeg bi nga ne am na ko fay nelaw, ba boo béralee nga yàqal ko ay nelaw, bu boobaa doo béral, su boobaa doo béral. Aw qaari'in lil qur'ani wa naxwihima, wala boog dafa am kuy jàng sa wet alquranul karim, bu boobaa doo béral ci kaw am njàngam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere lool. Wala boog yu ni mel, yow daal feek ngant wala feek lor taxaw na rek ci julli guddi sa naafila, bu boobaa bàyyil béral gi nga yelu, bàyyil béral gi nga yelu. Moo tax fii mu ni almutanaffilu fi lleyli yajharu fi salaatihi ida lam yu'di bi jahrihi ahadan ka naimin aw qaari'in lilqur'ani wa naxwihima. Mu ni wa ida lam yu'di ahadan aw alima annahu yustamacu li qiraatihi jahara. Waaye nag su fekkee nag lam yu'zi ahadan, lorul kenn, maanaam njàngam moomu, béralam moomu loru ci kenn, wala boog mu xam ni am na kuy déglu am njàngam, bu boobaa jahar, dafay béral. Qaala rahimahullah: wa in asarra fi jahrin wa jahara fi sirrin bana ala qiraatihi. Mu ne wa in asarra, su fekkee nag dafa yelu, fi jahrin, ci béral, maanaam dafa yelu ci julli goo xamante dañ caa waroon a béral. Wa in asarra fi jahrin, wala boog mu def aksi bi, wa jahara fi sir, wara mu béral ci julli boo xamante ni dañ cee waroon a yelu, dañoo waroon a jàng ci suuf. Nee na bu boobaa bana ala qiraatihi, dafay tabax ci njàngam moom.
Benn waaye ngi nii dafay julli jullik yelu, ñu jël misaal jullik tisbaar, mu tàmbali di julli ni allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, di béral, dem ba ci yàgg am xelam ni ko ah, julli gi de jullik yelu la. Boobaa nu muy def? Su fekkoon dafa ñëw ba ci arrahmani arrahim, bu boobaa day continuer maliki yawmi ddin, ay bana ala qiraatihi, dafay continuer am njàng. Wa kadalika al aks, su fekkoon dafay julli jullik béral, misaal nañ jël misaal jullik timis, mu ne allahu akbar, def do al istiftaax, def al istiaada, def al basmala, ba ci yàgg jàng fatiha ci suuf, jàng ci suuf kenn déggu, mu jékki-jékki ba ci yàgg am xelam ni ko ah, lii de jullik béral la, wala boog sax am ko maanaam yi julli ci ginnaawam daal di koy tanbiih. Bu boobaa bu jàngoon ba yegsi ci sax siraat alladina an'amta alayhim, bu boobaa buy béral ca kaw day wax gayri almaghdubi alayhim wala ddallin, ay bana ala qiraatihi. Lan moo tax loolu? Ndax jàng boo ngay def sa biir julli, moo xam saar la wala leneen wala ay aaya, loolu sunna la, nekkul mustahab la, nekkul lu war. Moo tax léeg-léeg nga gis njuumte ci ñenn ñi bu ñuy julli yelu wala ñu béral fu ñu waroon a yaani yeloo, wala ñu yelu fu ñu waroon a béral, day gis après dañ koy sujjóotal sujjóotu sax pour jàpp ni ñoom dañoo dolli wala dañoo wàññi. Te sujjóotu sahwu liñ koy defal mooy leen waajib min waajibaati sola, maanaam warteef ci warteefi julli, te loolu du warteef, loolu noonu du warteef, du warteef. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: ida saha al imaamu fi salaatin jahriya fa asarra bi qiraati alfatixati kulliha aw bacdiha fa nubbiha aw tanabbaha bana ala qiraatihi. Nee na ida saha al imaam, bu fekkee imaam dafa fàtte fi salaatin jahriya, ci jullik béral, fa asarra, mu daa di yelu, bi qiraati alfatixati kulliha, mu daa di yelu fatixa lépp, aw baadiha, wala lenn ci fatixa. Nee na fa nubbiha, ñu daal di koy bàyyiloo xel, aw tanabbaha, wala moom ci boppam mu bàyyi xel ni ah, man de yelu naa fu ma warta yelu. Bu boobaa bana ala qiraatihi, dafay tabax ci njàngam loolu, maanaam du reprendre, du baamuwaat njàng li, du ko baamuwaat. Moo tax mu ni fii, mu ni wala yustanifu dalika alladi asarra fiihi, du baamu wala boog du tàmbaliwaat loolu nga xamante ni da caa yelu, li anna al jahra laysa bi waajib. Waaw, li anna al jahra laysa bi waajib. Waaw, al jahr fi salaati al jahriya loolu laysa bi waajib, nekkut lu war, moo tax jarul nga koy baamuwaat. Mu ni wa kadalika law jahara fi salaatin sirriya, fekkoon dafa béral ci julli gu ñu war a yelu, ci misaal ka zuhri, lu mel ni jullik tisbaar, wal asri, ak jullik tàkkusaan, thumma nubbiha aw tanabbaha, ñu bàyyiloo ko xel ni ah, juum nga, wala moom ci boppam mu bàyyi xel ni juum na, boobaa fa innahu yatataabau alqiraata ba'da dalika sirran, bu boobaa day continuer am njàngam nag gannaaw loolu sirran, ci yelu, waaye du jar mu koy tàmbaliwaat. Qaala rahimahullah: wa tartibu al-ayaati waajibun li annahu binnas, wa tartibu suwari bil ijtihaadi la binnas fi qawli jumhuri al-ulama, fatajuuzu qiraatu haadihi qabla haadihi, wa lihaada tanawwacat masaaxifu alsaxaabati fi kitaabatiha, wa kariha Ahmadu qiraa'ata Hamzata walkisaa'i wal idgaam alkabira li Abi Amr.
Qaala rahimahullah: wa tartibul ayaati waajibun. Waaw, tartibul ayat te mooy toftale aaya yi, maanaam boo jàngee laaya ji nga teg ci bi ci topp, loolu waajib dafa war. Ci misaal, Fatiha dañ koo tartib: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, ba mu jeex. Tartib boobu noonu ba saar wi jeex, loolu waajib dafa war bi nas nag ci texte. Moo tax booy julli faa nga tartib, booy julli ak su lu dul julli sax faa nga tartib, faa nga toftale ko. Moo tax fii mu ni wa tartibul ayaati waajibun li annahu bin nas. Wa tartibu suwar nag bil ijtihaad. Amma tartibu suwar te mooy saari li ñu toftaloo, yaani Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaa ba Naasi, loolu noonu tartib boobu bil ijtihaad ci li gën a wér ci waxu borom xam-xam yi. Moo tax fii mu ni wa tartibu suwari bil ijtihaadi la bin nas fi qawli jumhuri al ulama, li ëpp ci waxu borom xam-xam yi, te loolu mooy li gën a wér. Moo tax mu ni fa tajuuzu qiraatu haadihi qabla haadihi. Moo tax dagan na ci sa julli nga jàng benn saar, gannaaw gi nga jàng bu ko féete kaw. Jàngoon nañ fii ci sifatu salaa, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis julli na mu jàng Baqara, gannaaw gi mu jàng Nisaa yi, doog a indi Ali Imran. Du ko xam tartibul mushaf bi ñu yor nii mooy Baqara ngay wax, Ali Imran, thumma an-Nisa. Moo tax fii rahimahullah mu ni fa tajuuzu qiraatu hadihi qabla hadihi. Loolu tax mu ni wa lihada tanawaat masaaxifu alsaxaabati fi kitaabatiha. Masaaxifu saxaaba ñoom tartibu suwar dañ cee wuute woon, yaani mushafu Ali ibn Abi Talib ak mushaf Abdullah ibn Mas'ud, ni ñu tartibee suwar yi bokkuñu ak ñeneen ñu dul ñoom. Kon loolu bil ijtihaad la. Moo tax fii mu ni wa lihada tanawaat masaaxifu saxaabati fi kitaabatiha. Donte nag li gën, al afdalu, mooy tartibu suwar, hada huwa al afdal. Yow miy jàng, fexeel booy jàng nga tartib suura yi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ci julleem, lu bari ci ay julleem dafay tartib as-suwar. Yaani bu jàngee qul a'udhu bi rabbil falaq, lim ci teg mooy lan? Qul a'udhu bi rabbin nas. Yani hakada tartib. Mu ni wa kariha Ahmadu qiraata Hamzata wal Kisaa'i. Mu ne imaam Ahmad rahimahullah siboon na njàngum Hamza wal Kisaa'i lima fiha min al madd wal imaala alshadida. Ñoom seenum njàng bu ñuy madd, dañuy madd madd boo xamante ni bu jéggi dayoon ba rubbama qad tuaddi ila ziyadati maza xarf. Moo tax lu bari ci borom xam-xam yi dañuy sib seen qiraa. Ku mel ne imaam Ahmad moom siboon na njàngum Hamza ak Kisaa'i. Loolu nag ashaarixu xafidahullah dina ci ñëw ci kanam, te mooy dafa gënale yeneen njàng ci kaw njàngum Hamza ak Kisaa'i. Waaw, dafa gënale woon yeneen njàng ci seenum njàng ñoom ñaar. Naka noonu wal idgaam al kabir li Abi Amr al Basri. Xam ngeen ne al idgaam mooy an nutqu bil xarfayni xarfan waaxidan mushaddadan. Loolu mooy al idgaam, mooy nga jël al idgaam, dañ koy séddale ñaari xaaj, mooy idgaam saxiir wa idgaam kabir. Idgaam saxiir xam naa moom ngeen di gën a xam, te mooy nga jël xarf saakin nga dugal ko ci xarf mutaxarrik. Ci misaal, fa man yacmal, fa man yacmal mithqaala darra, fa man yacmal, foofu jël nga xarf saakin mooy nuun bi, foofu nga dugal ko ci xarf mutaxarrik, fa man yacmal, maanaam dugal nga nuun bi ci yaa bi, mu mujjee nekk lan? Xarfan waaxidan mushaddada. Loolu wuute naag idgaam Abi Amr al Basri rahimahullah.
Moom idgham kabir lay def. Idgham kabir mooy lan? Nga jël ñaari xarf mutaxarrik aw mutaxarrika nga dugal leen, nga jël benn bi dugal ko ci morom. Ci misaal, maa salakakum, kakum, ka ku, ka ku, haadayni xarfayni mutaxarrikatayni, am dañuy benn bu njëkk bi nekkul xarfu saakin. Foofu moom buy jàng lu muy wax, Abi Amr al Basri rahimahullah du jàng maa salakakum fi saqar, maa salakkum fi saqar. Yaa day jël benn kaaf yi mu dugal ko ci morom. Loolu nag moom dong moo ci wet ci quraa yi, moo tax ñu bari dañ koy jam ci njàngam moom, ci idgaamam boobu ñu al idgaamul kabir. Moo tax ñenn ci borom xam-xam yi siboon idgaamam boobu. Moo tax fi mu ni wal idgaam al kabir. Shaarix dana ñëw ci kanam luy wane ni yenn qiraat yi li taxoon borom xam-xam yi siboon ko léeg-léeg pour ñu jàng ko, lan moo taxul, dafa am illa lu tax. Kon ashaarix xafidahullah dina ci ñëw ci kanam. Yaqulu xafidahullah, nee na tartibu al ayaati waajibun li annahu bin nas. Nee na toftale ayaati moom waajib, loolu dafa war, li annahu bin nas. Fala yajuuzu lil qaari an yaqraa ayatan thumma yaqraa ba'daha ayatan qablaha. Kon du dagan ci kiy jàng mu jàng aaya, gannaaw gi mu jàng gannaaw laaya jooju aayatan qablaha. Ci misaal, soo jàngee benn aaya, waroo jàng bi ko féeti kaw. Kon da ngay jàng di toftale di dem. Waaw, tey waa ji doon jàng benn saar masalan, nañ jël alqaaria, suratul qaaria masalan. Tey boo jàngoon wa ma adraka ma alqaaria, lan moo topp foofu? Ban aaya moo topp foofu? Yawma yakunu nnaasu kal faraashi almabthuuth. Kon foofu yaa ngi tartib, yaa ngi tartib. Kon amoo droit di wa ma adraka ma alqaaria daa di delluwaat ni alqaaria. Loolu amoo droit bi, sañoo ko, ndax tartibul al ayat loolu dafa war, dafa war. Mu ne amma tartibu suwari, amma toftale saari nag moom fa fiihi xilaaf, am nag wuute. Minhum man qaala innahu bil ijtihaad, am na ci borom xam-xam ñu wax ni loolu bil ijtihaad la. Wa minhum man qaala innahu bin nas, am na ñu ni bin nas la. Waaye li gën a wér mooy li almusannifu rahimahullahu taala tudd. Mu ne waqad zakara cheikhu anna kawnahu bil ijtihaadi qawlu jumhuri al ulama. Alcheikh lim tudd mooy maanaam tartib suwar, loolu amrun ijtihaadi, te loolu mooy qawlu jumhuri al ulama. Mu ni wa binaan ala dalik yajuuz an yaqraa suratan thumma yaqraa ba'daha suratan qablaha. Kon dagan na ci kiy julli mu jàng benn saar, gannaaw gi ba mu ca paree ca ñaareelu rakkaam mu jàng saar bu ko gën a féete kaw. Benn waaye ngi nii di julli, rakkaam bu njëkk mu jàng suratu Sharh, alam nashrah laka sadrak. Bu ko neexee ci ñaareelu rakkaam mu jàng suratu Duha, Duha. Bu ko defee yaani loolu du jeexital ci julleem googu, waaye bàyyi na al afdal, bàyyi na li gën. Ma huwa al afdal? Tartib as-suwar, mooy toftale saar yi, loolu mooy li gën. Waaye su ko defee tamit dara du ko ci fekk jëfam jooju. Mu ni wa yadullu li dalika qissatu alsaxaabi alladi yusalli fi masjidi Quba wa yabda'u bi qul huwa allahu ahad thumma yaqra'u suratan ba'daha. Mu ni loolu li koy tekkale mooy nettalib saxaaba boobu doon julli ca masjidu Quba, tàmbale woon ca Julleem googu suratul Ixlaas, muy qul huwa allahu ahad, gannaaw ga mu jàng saar ca gannaawam. Mu ni wal xadiisu fi dalika axrajahu albuxaari an Anasin aw an Anas ibni Malikin radiyallahu anhu taaliqa. Xadis boobu axrajahu albuxaari an Anas, jëlee ko ci Anas taaliqan. Alxadis almuallaq mooy xadis boo xamante ni maa xudifa min mubtada'i isnaadihi raawin aw akthar. Li hada alxadis muallaq. Alxadis almuallaq mooy xadis boo xamante ni càllale gi dañ caa rotal kenn wala lu bari, wala sax ñu dindi càllale gi yépp. Limaam al-Buxaari léeg-léeg dafay def loolu ci saxiixihi, li muallaqaat al-Buxaari rahimahullah, moo xam bi siixati al-jazm aw bi siixati tamrid, loolu ci mustalahu al-xadiis. Fii moo tax fii mu ni wal xadiisu fi dalika axrajahu al-Buxaari an Anas ibni Malik radiyallahu anhu taaliqa. Mu ni wa wajhu dilaala annahu laysa ba'da qul huwa allahu ahad fi al-mushafi illa suuratan. Waaw, wajhu dilaala ci xadis bi mu indi wala ci qissa bi mu nettali ci saxaaba bi mooy annahu laysa ba'da qul huwa allahu ahad fi lmushafi illa suurataani, lu dul ñaari saar. Fa yakunu almaana annahu qaraa bi suwarin qabla qul huwa allahu ahad. Waaw, wa qad awrada albuxaariyu rahimahullah hada alxadis fi baab aljamcu bayna alsuuratayni fi rak'a. Lii boo demee al imaam albuxaari rahimahullah mi ngi ko rotal ci buntub aljamcu bayna suuratayni fi rak'a, mooy boole ñaari saar ci benn rakk. Loolu tamit dagan na, yaani nit kiy julli rakkaam bu njëkk bi mu jàng lu ëpp benn saar, jàng ñaar wala sax lu ëpp ñaar. Moo tax xadis bi al imaam Buxaari mu ngi ko indi foofu, albaab mooy aljamcu bayna suuratayni fi rak'a wal qiraatu bil xawaatim. Naka noonu al qiraatu bil xawaatim mooy jàng saar yi tëj yi mujj ci mushaf bi. Wa bi suuratin qabla suura, naka noonu jàng saar lu jiitu saar. Wa bi awwali suura. Wal xadiisu axrajahu Tirmidi aydan musnadan wa shaykhuhu fihi al imaamu al-Buxaari rahimahullah. Qaala xafidahu llah, mu ni wa maa dakarahu shaykhu an al-imaami Ahmad an ba'd al-qiraa'aat huwa min qabili tarjiixi ba'd al-qiraa'aati ala ba'd. Lii laa leen doon junj sànq. Mu ni fii nag li cheikh bi tudd rahimahullah an al imaam Ahmad an ba'd al qiraa'aat, ci lenn ci qiraa'aat lu mel ni qiraa'atu Hamza wa Kisaa'i ak Abi Amr al Basri rahimahullah rahimahumullah. Ne loolu min baab tarjiix al qiraa'aat ala ba'd, maanaam lënkal yenn jàng yi ci kaw yenn yi, nga jël yenn yi lënkal ko ci kaw yeneen yi. Mu ni wa man kaana indahu ilmun bil qiraat, su fekkee am nga xam-xamu al qiraat, fala yanbagi lahu an yaqra inda al aamati bi qiraatin gayri maarufatin lahum. Su fekkee Yàlla daf la may nga am liñ tuddee ilmul qiraat, maanaam alquran dafa am ay njàngin, su la Yàlla mayee nag nga xam-xam boobu, nee na du jaadu nga dem ba ci al amma, mooy amatu naas, ñi nga xamante ne seen àlluwa soriwut, liñ xam bariwut, ngay jàng ci ñoom riwaaya boo xamante ni xamuñu ko ñoom. Waaw, li anna fi dalika tashwishan alayhim. Loolu yaa ixwa dafay indi tashwish, mën na indil nit ki sikki sàkk, mën na koo jax-jaxal. Mu ne wa hada bi xilaafi xaali taallumi wa taalim. Loolu nag day wuteeg xaalu maada at taallum wa taalim, maanaam bu fekkee dañoo nekk ci jotaayu jàng ak jàngale, foofa mën nañoo tudd alqiraat. Ci misaal tey mu toogoon fii di jàngale ilmul qiraat, foofu laazim ma indi qiraat yi, indi qiraatu Hamza, Kisaa'i ak yu ni mel. Amma bu dul loolu nag moom ci di jàng ci kanam amatul muslimin, da ngay jàng riwaaya biñ xam ñoom, riwaaya biñ miin ci alquran moom ngay jàng. Wa illa lu ko moytu, lu ko moy di nga tashwish, di nga tashwish. Fii moo tax mu ni li anna fi dalika tashwishan alayhim. Mu ni wa hada bi xilaafi xaali taallumi wa taalim. Mu ni fa inna dalika matlub, fa inna dalika matlub, loolu lu ñu Lu ñu sàkku la, lu ñu sàkku la. Qaala xafidahullah, mu ne: wa qad tanabbaha ala hada cheikhuna alcheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah qabla fatratin tawila fi liqaa'in aamin xadartuhu min liqaa'aati aljaami'ati alislaamiyati bilmadina ala ithri qiraa'ati qaari'i aayatin min alqur'aan bi qiraa'atin gayri alqiraa'ati almashhuura fi haadihi albilaad. Nee na wa qad nabbaha hada cheikhuna Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah. Nee na bis Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah dafa bàyyiloo woon xel ñu fekke woon benn jotaay ci jotaay yi nga xamante ni da koy amal mu ñeel am mbooloo mi. Fekke woon ko mbooloo mu bari, fekk cheikh bi nee na moom Cheikh Abdul Muhsin nee na teewe woon na jotaay boobu ci jotaay yi nga xamante ni jaamiatul islamiya da koy faral di amal, di ci woo borom xam-xam yi, mu nekk jotaay yu yaatu. Nee na loolu nag bi mu ko doon bàyyiloo xel ñenn ñi, dafa amoon ko doon jàng ci njàngam moo xamante ni njàng moomu nekkul njàng mu siiw ci seen dëkk yi foofu. Al mamlaka al arabiyat as saudiya la fa gën a siiw ci qiraati mooy qiraatu maada, riwaayatu ban? Riwaayat Xafs. Xatta Warsh mi ñuy jàng suñu dëkk bi, am na ci yenn ki yoo xamante ni duñ ko fa jàng ndax xamuñu ko. Du ma ne xamuñu ko ndax amatul naas xamuñu ko, moo tax dañ koy moytu, ñoom dañ koy moytu. Moo tax bi waa ji ñëwee ci ndaje boobu mu jàng benn riwaaya boo xamante ni xamewuñ ko dëkk boobu, mu bàyyi loo leen xel lool leen dee leen moytu yi ni mel, dee leen moytu yi ni mel di jàng yenn riwaayaat yoo xamante ni ca ñi ngeen koy jàng ñoom xamuñu qiraat yooyu. Moo tax fii mu ni wa fi saxiix al-Buxaari an Aliyin radiyallahu anhu annahu qaal: xaddithu nnaasa bima yacrifuun, atuxibbuuna an yukadaba Allaha wa rasulahu. Awradahu al-Buxaari fi baab man xassa bilcilmi qawman duna qawmin karaahiyata an laa yafhamu. Fii mu ne ñëw na ci saxiix al-Buxaari, ñu toxalee ci Ali, yal na ko Yàlla gërëm, mu ni dafa wax moom radiyallahu anhu: xaddithu nnaasa bima yacrifuun, bu ngeen di wax ak nit ñi, deele leen wax li ñu xam fi seen xel toll. Nit ki buy ñëw, bul ñëw di ko wax mukk foo xamante ni fa ngay waxee moom dégguwut foofu, ndax loolu dafay jur ay mbir, mën na jur ay mbir. Ba ca gën a màgg mooy an yukadaba Allaha wa rasulahu, ñu weddi Yàlla ko yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te loolu bépp jullit war na ko moytu ci bunt bu mu mën a doon nag. Doon dañuy wax ci baabil qiraat, waaye natt ko ci bunt bu mu mën a doon. Saa boo toogee ak ay nit di leen wax ay masail, na fekk la nga leen di wax ñu tolloog moom, ba illaa di ngay indi njombe loo xamante ni lu rëy lay doon te doo ko mën a tadaaru. Moo tax fii Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu mu ne: xaddisu nnaasa bima yacrifuun, atuxibuuna an yukadaba Allaha wa rasulahu. Xadis bi al imam al Buxaari mi ngi ko rotal fii baab man xassa bil ilmi qawman duna qawmin karahiyata an la yafhamu. Mooy bunt boo xamante ni jagleel xam-xam lenn wala boog ñenn wëlis ñeneen, karahiyata an la yafhamu, ngay daw lan beñ lan beñ ñu fahmu ko, beñ ñu fahmu ko. Moo tax léeg-léeg yenn bunt yi ci xam-xam yi dañ koy jagleel ñenn ñi, mooy talabatul ilm yi nga xamante ni ñoom buñ leen ko jàngalee ñu xam, ñu jagleel leen wet googu. Ñi nga xamante ni nag ñoom loolu mënuñu koo fahamu, ñu yem ak ñoom fi ñu mën a faham ba baa ñu yegg ci lële. Mais bul jël ñëpp rek yemale leen. Toog ci jotaay boo xamante ni la fa ëpp mooy amatu naas, nga jël masail yi nga xamante ni ñañ ko war a wax mooy talabatul ilm nga ko fay wax, mooy yow yaa taxawee ni nga warta taxawee. Ndax loolu warul ki nga xamante ni Yàlla def na mu xam dara. Moo tax ci buntu bu ne nag jël ko ci buntu bu ne, donte fii nag dañuy wax ci buntu alqiraat, mooy jàng yi, njàngum alquran. Kon boo nekkee ci am réew.
Benn riwaaya siiw fa, fis fa lool. Yow booy jàng, rawatina ci amatu naas, del jàng riwaaya boobu. Bu fa indi mukk di wan nit ñi man am naa xam-xamu alqiraat, du dugg ci buntu boobu. Waaw, du dugg ci buntu boobu, ndax boobaa mën nga indi lënt gu bari ci nit ñi. Xaana la toll ok kam xamsa. Gannaaw gi mu ni wa qaala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, naka noonu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wax na: ma anta bi muhaddithin qawman xadiisan la tablughuhu uquluhum illa kaana li ba'dihim fitna. Rawahu Muslim fi muqaddimati saxiixihi rahimahullah. Abdullah ibn Mas'ud tamit wax na wax ju ni mel, mu ne ma anta bi muhaddithin qawman xadiisan la tablughuhu uquluhum illa kaana li ba'dihim fitna. Mu ni doo dem ci aw nit di wax ak ñoom wax joo xamante ni laa tablughuhu uquluhum, maanaam seeni xel yëggut foofu, seeni xel yëggut foofu, lu dul loolu dana nekk fitna ci ñoom. Noonu dafay nekk, lu dul loolu dafay nekk fitna ci ñoom. Kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Qaala rahimahullah: thumma yarfa'u yadayhi ka raf'ihi al-awwal ba'da faraghihi min al-qira'ati wa ba'da an yathbuta qalilan hatta yarji'a ilayhi nafasuhu, wala yasilu qira'atahu bi takbiri ruku' fa yukabbiru wa yada'u yadayhi mufarrijatay al-asaabi' ala rukbatayhi mulqiman kulla yadin rukbatan, wa yamuddu dhahrahu mustawiyan wa yaj'alu ra'sahu hiyaalahu la yarfa'uhu wala yaxfiduhu li xadiisi Aïcha, wa yujaafi mirfaqayhi an janbayhi li xadiisi Abi Humayd, wa yaqulu fi rukuucihi subhaana rabbiya al-aziim li xadiisi Xudayfa rawaahu Muslim. Wa adna al-kamaali thalathun wa a'laahu fi xaqqi al-imaami 10, wa kadaalika xukmu subhaana rabbiya al-a'laa fi as-sujuudi, wala yaqra'u fi ar-rukuuci was-sujuudi li nahyihi sallallahu alayhi wa sallam an daalik. Qaala rahimahullah, ginnaaw gi mu ni comme que léegi jàng na am njàngam ba noppi, maanaam jàng na fatiha, jàng na saar, lan moo fa topp léegi? Lan moo topp ci loolu? Mooy ar-rukuu, mooy sëgg nag jàpp ay bëti oomam. Kon ci loolu la jëm. Moo tax summa mu ni summa topp ca nag yarfa'u yadayhi, dafay yëkkati ñaari loxoom ka raf'ihi al awwali, comme nam ko yëkkate woon ca njëlbeen, maanaam ba muy def liñ tuddee takbiratul ihram, nam yëkkatee woon ay loxoom noonu la koy yëkkatee waat. Baada faraagihi min alqiraati, gannaaw ba mu paree ci am njàngam, wa baada an yathbuta qalilan, gannaaw nag ba mu saxee tuuti, xatta yarji'a ilayhi nafasuhu, maanaam ba ak nokkeem dellu. Su paree ci am njàngam rek, balaa muy kàbbar dem ci rukkoo, dafay xaar ba delloo ak nokkeem. Moo tax fii mu ni xatta yarji'a ilayhi nafasuhu. Naka noonu wala yasilu qiraatahu bi takbiri rukuu, kon warta jokkale am njàngam ci kàbbar bi muy kàbbar jëm ci rukuu. Warul daaneel am njàngam rek kàbbar, déedéet. Kon da leen di teqale, day teqale njàng mi ak kàbbar bi. Moo tax fi mu ni wala yasilu qiraatahu bi takbiri rukuu'i. Bu ko defee fa yukabbiru, su paree su leen teqalee, fa yukabbiru mu kabbar, wa yadau yadayhi, mu teg ñaari loxoom, mufarrijatay al asaabi, teqale baaraam yi, mu teqale baaraam yi, ala rukbatayhi, ci ay bëti oomam, waaye mulqiman kulla yadin rukbatan, loxo bu nekk nag mu ngëpp ci bëtu oom, am ñaari bëtu oomam yi, mu jël loxo bu ne mu ngëpp ko ci. Mu ni waaye muddu dahrahu, mu tàllal ndiggam nag mustawiyan, mu yemoo, maanaam ndigg li daf koy tàllal mu yemoo, du ko banq. Wa yaj'alu ra'sahu xiyaalahu, waaye bopp bi tamit dafay tolloog Yemale gim yemale ndigg, laa yarfauhu wala yaxfiduhu, bopp bi du ko yëkkati, du ko sëgg, du ci def benn. Kon yajcalu rasahu xiyaalahu, ay xiyaala dahrihi, mu tolloog ndigg li. Laa yarfauhu wala yaxfiduhu li xadiisi Aïcha radiallahu anha. Mu ni wa yujaafi mirfaqayhi an janbayhi, maanaam loxo yi su rukooee da koy teqaleeg weti, du tafu ci weti. Maanaam du rukkoo jël loxo yi taf ko ci weti hakada, mais daf leen di teqale. Moo tax mu ni wa yujaafi mirfaqayhi an janbayhi li xadiisi Abi Xumayd. Wa yaqulu fi rukuucihi, gannaaw ba mu jàppee nag ay bëti oomam, teqale loxo yi ci wet yi, yaqulu, dafay wax, fi rukuucihi, ca rukoo am boobu, subhaana rabbiya al azim. Loolu la fay wax, dikr boobu la fay wax, li xadiis Xudayfa, rawahu Muslim. Mu ni wa adna alkamaali thalaas, li gën a néew ci li muy def ci jotaayam boobu mooy thalaas, ñett. Mu ni wa alaahu, la ko gën a féete kaw nag, fi xaqil imaami, ci imaam, nee na ashrun, 10 la. Mu ni wa kada, naka noonu, xukmu subhaana rabbiya al ala fi sujud, atte boobu nañuy wax tamit boo sujootee, boo fekkee da ngaa sujoot. Mu ne wala yaqra'u, du jàng, fi rukuuci, ci rukuu am boobu, wa sujuudi, ak sujuudam bi, ay laa yaqra'u alquran, laa yaqra'u, ay laa yaqra'u alquran fi rukuuci wa sujuudi. Limaada? Li nahyihi sallallahu alayhi wa sallam an dalik, ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ko tere. Wa ba'da intihaa'i alqiraa wa qabla altakbiri lirrukuuci yaskutu qadra ma yataraaddu ilayhi nafasuhu li alla yasila altakbira bilqiraa. Nee na ginnaaw ba mu paree ci am njàngam nag ak lu jiitu muy kabbar ngir jëm ci arrukuu, foofu yaskutu, dafay noppi, waaye qadra ma yataraaddu ilayhi nafasuhu, kéem lu tolloog lu muy delloo ak nokkeem, li alla yasila takbira bil qiraa, ngir mu bañ a jokkale kabbaram boobu ak njàng mi mu doon jàng. Kon faaw mu noppi, noppi goo xamante ni dafay mën a nokki, dooga kabbar nag jëm ca ruku am boobu. Qaala xafidahu llah: thumma yarfau yadayhi ala hayati rafcihima inda takbirati al ihram. Topp ca nag mu yëkkati ñaari loxoom yooyu ca melokaan ba mu ko yëkkati woon ca ba muy def ñu tuddee takbiratul ihram. Wa yahwi ila rukuuci mukabbiran, waaw, mu rot nag jëm ca ruku am boobu, waaye mukabbiran, kabbar, wax allahu akbar. Fa yadau yadayhi ala rukbatayhi, waaw, mu jël ñaari loxo mi teg ko ci ay bëti oomam. Wa yajcalu dahrahu mustawiyan, waaw, mu def ndiggam li nag mu yemoo, bañ koo pantal wala mu koy bank, déedéet, mu nekk lu yemoo, maa rasihi, ak boppam. Mujaafiyan yadayhi an janbayhi, waaw, mu sorale loxoom wetami, mu jël loxoom yi mu taf ko ci wet gi, na ko sorale weti, li xadiisi Abi Xumayd, ndax xadiis Abi Xumayd wa fiihi: fa ida rakaca amkana yadayhi min rukbatayhi thumma hasara dahrahu. Ci xadiis Abi Xumayd nee na Yonent bi saa sallam fa ida rakaca, su masaana rukoo, amkana, dafay jàppandal, yadayhi, ñaari loxoom, min rukbatayhi, ci ay bëti oomam, waaye thumma hasara dahrahu, maanaam mu dëngal ndiggam, maanaam mu tàllal ko, yemale ko ak boppam, sallallahu alayhi wa sallam. Rawahu al-Buxaari wa xadiisuhu inda Abi Daawud bi isnaadin saxiixin wa fiihi: thumma raka'a fa wada'a yadayhi ala rukbatayhi ka annahu qaabidun alayhima. Naka noonu inda Abi Daawud bi isnaadin saxiix wa fiihi: thumma, topp ca, raka'a, mu rukoo, fa wada'a yadayhi, mu teg ñaari loxoom, ala rukbatayhi, ci ay bëti oomam, ka annahu qaabidun alayhima, mel ni daf leen a ngëpp, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye wa wattara yadayhi, Waaw, wa wattara yadayhi fatajaafa an janbayhi. Mu ni wa maana wattara yadayhi ay jacalahuma kal watari, jacalahuma kal watari. Yonent bi saa salaam bu mosaana sëgg jàpp ay bëti oomam, wattara yadayhi, mu ni jacalahuma kal watar. Al watar mooy buum googu nekk ci al qaws, mooy li ñuy fettee ak jumtukaay boobu. Dafa am benn buum boo xam boo ci defee flèche, boo defee nii ni muy def noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mosaan di rukkoo noonu lay def ay loxoom, maanaam da koy sorale fàmb yi weti ba du ci tafu. Moo tax alayhi salaatu wasalaam wattara yadayhi an janbayhi. Mu ne wa maana wattara yadayhi ay jaalahuma kal watari. Al watar mooy loolu, mooy buum boobu nekk ci al qaws, boo ci defee flèche bi, boo defee nii ni muy lemoo noonu, jëmmi buum bi rek mooy al watar hakada. Waaye Yonent bi saa salaam bu daan rukkoo, sorale gi mu daan sorale loxo yi ak wet yi, da ko daan def ba mel ni forme boobu, forme al watar, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne wali xadiisi Aïcha wa fiihi wa kaana ida raka'a lam yusxis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin bayna dalik, rawahu Muslim. Naka noonu ci xadiisu Aïcha radiyallahu anha, mu ni Yonent bi saa sallam kaana ida raka'a, bu musaana sëgg jàpp ay bëti oomam, lam yusxis ra'sahu, waaw, bopp bi alayhi salaatu wasalaam daaw ko téen, daawul sëgg jàpp ay bëti oomam ba pare téen bopp bi def hakada. Walam yusawwibhu, daaw ko nuur tamit, sëgg def ni juutal bopp bi, walakin bayna dalik, daf koy yemale ak ndigg li, maa ñun tàllalee ndiggam noonu, bopp bi noonu la koy yemale. Qaala xafidahu llah, mu ne qawlu subhaana rabbiya alazim fi rukuuci rawahu Muslim fi saxiixihi an Xudayfata radiyallahu anhu. Loolu imaam Muslim soloo na ko fi saxiixihi an Xudayfa. Wa qaala Tirmidiyu bacda dikri xadiisi Abdillah bni Mascuud bi isnaadin daciif fiihi qawlu subhaana rabbiya alazim talaata marrat. Qaala walcamalu ala hada cinda ahli alcilm, yastaxibuuna an laa yanqusa arrajulu fi rrukuuci wassujudi min thalaasi tasbixaat. Moo tax boroom xam-xam yi yaani sopp nan ci kiy julli, julleem googu sàbbaal yam cay def bu jàppee bëti oomam, wala moo xam dafa sëgg te ab jëm ci suuf, mu bañ a yées ñetti sàbbal, ñetti sàbbal. Mu ni wa ruwiya an ibni almubarak annahu qaal ustuxiba lil imaami an yusabbixa xamsa tasbixaatin likay yudrika man xalfahu thalaatha tasbixaat. Wa hakada qaala Isxaaq ibnu Ibrahim. Wa fi sunani Abi Daawud bi isnaadin fiihi da'f an Saciid ibni Jubayr an Anasin qaal maa sallaytu waraa axadin ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ashbaha salaatan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min haadha alfata, ya'ni Umar ibn Abdil Aziz. Qaal fa xararna fi rukuucihi 10 tasbixaatin wa fi sujuudihi 10 tasbixaat. Mu ni solo nañ ci Abdullah Mubarak rahimahullah, mu ni moom sopp nañ lil imaami an yusabbixa xamsa tasbixaat, sopp nañ ci imaam buy sàbbaal mu sàbbaal lu tolloog juróomi sàbbaal. Limaada? Mu ni li kay yudrika man xalfahu thalaatha tasbixaat, ndax kiy julli ci ginnaawam mën a am lu tolloog ñetti sàbbaal. Mu ni wa hakada qaala Isxaaq ibnu Ibrahim. Naka noonu fi sunani Abi Daawud bi isnaadin fihi daaf an Saïd ibnu Jubayr, ñu toxalee ci Saïd ibnu Jubayr an Anasin qaal, mu ni maa sallaytu waraa ahadin ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mosuma julli ci gannaaw kenn gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ashbaha salaatan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min hada alfata, ku gën a nuroog julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min hada alfata, yaani Umar ibn Abdul Aziz. Nee na qaala fa xararna fi rukuucihi 10 tasbixaat, nee na ñu konte ci rukuuam lu tolloog 10 sàbbal, maanaam 10 subhaana rabbiyal azim bu jàppee bëti oomam. Naka noonu wa fi sujuudihi, bu jàppee bu sujootee boog bu sëggee sujoot, nee na ñu konte ci sujootam boobu 10 tasbixaat.
Wa mimma kaana yaqulu sallallahu alayhi wa sallam fi rukuihi wa sujudihi: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik. Loolu bokkoon na ci adkaar yi muy def bu jàppee bëti oomam, naka noonu bu sujootee, naka noonu allahumma agfir li, rawahu albuxaari wa Muslim. Wa naka noonu daan na wax subuhun quddusun rabbul malaikati wa ruux, rawahu Muslim, comme niñ ko jàngee woon ci sifatu salaa. Nekkul ni benn kii boobu danañ fa mën a wax, mais bari na yuñ fa mën a wax. Ku dellu ci sifatu salaa lil Albani rahimahullah, indi na fa yu baree bari. Qaala xafidahullah, mu ni wa xadiisu nahyihi sallallahu alayhi wa sallam an alqiraati fi rukuci wa sujudi rawahu Muslim. Amma xadis buy wax ci tere gi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere na ko ñu jàng ci rukuu ak ci sujud alquran, rawahu Muslim fi saxiixihi an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Mu ni wa fiihi: ala wa inni nuhiitu an aqra'a alqur'ana raaki'an aw saajida. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ koo tere moom mu jàng lan alquran, moo xam dafa rukuu, moo xam dafa sujud. Mu ni wa amma rukuu fa azimu fihi rabb azza wa jal. Mu ni su ngeen jàppatee seen bëti oom, bu ngeen rukuatee, fa azimu fihi rabb, na ngeen fa màggal borom bi tabaraka wa taala. Mu ni wa amma sujud, su fekkee sujud nag moom, fajtahidu fi duaa, na ngeen góorgóorlu ci ñaan, fa qaminun an yustajaaba lakum. Nee na na ngeen góorgóorlu ci ñaan, ndax foofu jaam bi dafay jige boromam subhanahu wa taala. Jaam bi fi muy gën a jigee boromam tabaraka wa taala mooy bu fekkee dafa sujjóot. Foofu na fa bari lu muy ñaan, ndax borom bi tabaraka wa taala kuy jege Yàlla la foofu, amaana Yàlla subhanahu wa taala nangul ko ñaanam googu. Kon xam naa mën nañoo doy lool, insha Allah, ba jotaay bi di ñëw ñu doog a wéyal. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.